سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulilah, ñi continué waat téere baay bu barke bi, muy Kaashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas. Ñi ngi woon ci ñetteeli bunt bi ba tey, ci bunt bi nga xam ne moom lay baay di waxee daje zikar ak xemem loo jàng alquran ak daje jàng alquran. Waxoon nañ ci dars bu passé woon ne wax salaf saalix naka lañ daan jàngee alquran, ñii semaine, ñii ñaari semaine, ñii weer, ñii ñaari weer, ñii nangam, moom jeex comme niñ ko waxee. Ba duggoon tuuti ci ngëneeli alquran nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi mu ci wax. Tey moom la ñuy tàmbalee ci xadis Abi Saïd, moom la ñuy tàmbalee. Mi ne wa min xadisi Abi Saïd, jëlee nañ ci xadis, maanaam xadis Abi Saïd an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi xadisil qudsi. Xadis bi nag xadisul qudsi la, yur wi solo na an rabbuhu, jugee koo ci boromam, wala an rabbi yi jëlee ci borom, wala lafdu baat yaqulu dana wax a rabbu boromam subhaanahu, a rabbu borom ba subhaanahu tudd na ma sell na wa taala kawe na. Yàlla wax na ci xadisul qudsi ne man shagalahu, képp koo xam ne soxlaal na ko alquraanu alquran wa dikri ak tudd sama, an masalati walis laaj sama, aataytuhu ma jox ko afdala ma afdala lu gën maa la nga xam ne utiya def na jox ko asaa'iliina way laaj ñi. Mi ne Yàlla wax na subhaanahu wa taala ne képp koo xam ne soxla woon na alquran ak tudd ma, maanaam ak laa ila ak di tudd Yàlla, nga soxla woon ñaar yooyu, jàng alquran ak tudd Yàlla, nga wëlis nga ñàkk laaj Yàlla naan ko yaa rabbana, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Yàlla dana la jox lu gën la muy jox ñi nga xam ne ñoo koy laaj. Waaw, lu gën dana la jox lu gën loo xam ne moo gën ñi koy tàllal waxtu ne di ko ñaan ne ko yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Dégg nga, mi ne képp koo xam ne soxla woon na alquran di ko jàng guddeeg bëccëg, kon nga gis ne loolu rek ñaan la, ndax yaa ngi wax ak Yàlla, yaa ngi dugg ci péew Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi tudd Yàlla, kon yaa ngi taxaw Yàlla. Nit ki boo taxaw ak moom jarul nga koy ñaan, moom dana la jox rek ca doo ko laaj. Dégg nga, mi ne wa fadlu kalaamillaahi, gën ak wax Yàlla, ala saairi kalaami, ci mbooleem wax yi. Mi ne ni wax Yàlla gënee mbooleem wax yi, ka fadli laahi, comme gënal ak Yàlla, ala saairi xalqihi, ci mbooleem mbindeefam. Comme Yàlla, mi ne waxi Yàlla nu mu gënee ci mbooleem wax yi, dafa mel ni comme Yàlla ni mu gënee ci mbindeef yi mbind. Xam nga Yàlla li mu bind yëpp moo leen gën. Kon ni Yàlla gënee, mi ne noonu la waxam gënee ci mbooleem wax yi. Ni Yàlla gënee lépp lu mu bind, noonu la gënee, noonu la waxam gënee mbooleem wax yi, te alquran wax Yàlla la subhanahu wa taala. Wa axraja, génnee na Muslim fi saxixihi, ci ñaari sax, min xadisi Abi Umamata albahili radiallahu anhu, wax na ne yonent bi nee na: iqra'u, jàng leen alqur'ana, alquran, fa innahu, naka moom alquran, yaati, dana mu dikk, yowmal qiyaamati, fa pencam Yàlla, shafian, di ramm, li asxaabihi, ñeel ay àndandooram, li ahlihi, ñeel ñooñu, mooy ñeel ñooñ alquran rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne de leen jàng alquran, ndax alquran dana ñëw pencam Yàlla di ramm ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng, di ramm àndandoor, li asxaabihi, ñeel ñi nga xam ne ñooy àndandooram, mooy ñi nga xam ne ñoo daan taqoo alquran di ànd ak moom waxtu ne te di ko jàng. Alquran dana ñëw di leen ramm. Wa axraja, génne na albayhaqi min tariqi Aïcha, ci yooni Aïcha, annabi sallallahu alayhi wa sallam, mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Albaytu néeg allazi ba nga xam ne yuqra'u def nañ jàng fii ci moom alquraanu alquran, yataraa def na gis ko li ahli samaa yi ñeel ñooñ asamaan, kama taraa comme ni muy gisee an nujuuma biddiw li ahlil ard ñeel ñooñ suuf. Nday Aïcha te wax na ne radiallahu anhu ne yonent bi nee na bépp néeg boo xam ne dañ fay jàng alquran, ñooñ asamaan dañ koy seen comme ñooñ suuf ni ñuy seenee biddiw yële ca kaw asamaan. Waaw, kon ñooñ suuf ni ñuy seenee biddiw yële ca kaw asamaan. Kon néeg, kon di jàng alquran ci sa kër, di jàng alquran ci sa néeg, loolu baax na, ndax yow boo génnee ni ngay séenee biddiw yi xàmmee leen, ña nekk ca kaw asamaan yi noonu la ñuy séenee kër yi nga xam ne ña ngi koy jàng alquran. Wa axraja génne ne min xadis Anas, jëlee ci xadis Anas radiallahu anhu, ne yonent bi ne na nawwiru leeral leen manaadilakum seeni wàccuwaay bi salaati ci julli wa qiraati alquraani ak jàng alquran. Ni ngeen leeral seeni wàccuwaay mooy seen kër yi, na ngeen ko leeral ci di julli salawaatul xamsi, di jàng alquran, nee nañ ko def, ndax kër goo xam ne dañ fay julli di fa jàng alquran, kër ga dafay leer, dafay am leer lool lool. Mi ne waa axraja génn ne min xadisi Nu'man Ibnu Bashir, ci Nu'man Ibnu Bashir, mi ne yonent bi wax na ne mi ne afdalu ibadati ummati, gën ci jaamoog sama xeet bi, qiraatul quraani mooy jàng alquran. Li gën ci li nga xam ne sama xeet bi ñu ngi koy jaamoo Yàlla, li ci gën mooy toog di jàng alquran. Wa min xadisi Samratu Ibnu Jundub, jëlee nañ ci xadis Samratu Ibnu Jundub, mu wax ne yonent bi nee na kullu mudibin, bépp taabal, mooy bépp berne, képp ku maanaam képp maanaam mi ne yuhibbu dana mu bëgg an tuutaa ba jox ko almadabatuhu taabal, taabali benn, maanaam képp ku nekk rek bëgg na ñi ganale ko, ñi berne, maanaam ku seeti nit bëgg na ñi ganale ko, ñi berndeel ko, tegal ko taabal. Waaw, waaye mi ne nag wa madabatullaahi, wa madubatullaahi, taabali Yàlla wala taabali berndeel ak Yàlla, alquran mooy alquran. Yàlla nag li muy berndee soppe mi mooy alquran, moom lañ leen di berndee. Kon nag mi ne la fala tahjuru, bu leen gàddaay mukk alquran. Wa min xadisi Ubaydatu, jëlee nañ ci xadis Ubaydatu almaliki, xadis bi marfuan muy lu ñu yëkkati, wa mawqufan luñ taxawal. Yonent bi wax na ne yaa ahlal quraani, ee yéen ñooñ alquran, laa tatawassadu, bu leen ngegenaayu alquran alquran. Maanaam bu leen jàng alquran rek tëdd ci di ko ngegenaayu, bañ a jàng alquran, bañ koo liir, bañ koo jàng, bañ koo def dara, bañ koo jëfee, jàng alquran mokkal ko rek di ko ngegenaayu, déedéet. Wala teg ko sa néeg, doo ko liir, doo ko ubbi xool, doo def dara, teg rek, déedéet. Léeg-léeg sax mën ngaa ubbi xool xool loo ci mokkal sax nga liir ko, donte benn saar la sax nga jàng ko dem, dégg nga. Mi ne watluhu, jàngaleen ko, xaqa tilaawati yi, dëgg-dëgg jàngam. Wa fii ana illeyli, ci digg guddi, wa atraafi nahaari, ak ñaari peeri bëccëg. Mooy daneen koy jàng ci guddi ak bëccëg. Kon bul jàng alxuraan rek mokkal ko rek teg ko, bañ koo nafar, bañ koo def dara. Mi ne wafshu, siiwal leen, na ngeen ko siiwal di ko jàng. Wa tadabbaru, te ngeen settantal ko, maa fiihi, la nekk ca moom, laallakum, ndaxte li yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Dee leen siiwal alxuraan te dee leen koy settantal li nekk ci biir alxuraan. Su boobaa bu ngeen ko defee, loolu mën ngeen cee jëlee ak texe. Intaha min wa fiihi bokk na mi ne wata sënn na wala watu sën wala watu wata sënn na sunnaal nañ alqiraatu, jàng alquran, fil mawdii, ci barab an nadifi bay aji set. Waaw, sunnaal nañ booy jàng alquran da nga jàng ko ci barab boo xam ne barab bu set la. Wa afdalu, la ci gën, almasjid mooy jàkk. Li gën ci jàng alquran nag mooy di ko jàngee ci jàkka, dégg nga. Waaye foo ko jàngee nag baax na, waaye la ca gën, maanaam buñ ne lii moo gën, maanaam taxul leneen gënaat, taxul leneen gënaat. Mën nañ koo jàngee ci néeg, mën nañ koo jàngee ci néeg, waaye la ca gën mooy jàngee ko ca jàkka, dégg nga.
Wa kuri a sib nañ xawmun aw nit qiraatun jàng alquran fil xamaam ci duus. Sib nañ nag nit ki di jàng alquran ci duus, dañ koo sib. Waaye boo ko defee dara nekku ci, dañ koo sib. Wa tariqi ak yoon, ak yoon di dox ci yoon di jàng alquran, ndax li ñu bañ mooy nga romb sobe wala nangam ak nangam, dañ koo sib. Luñ sib nekku ne dafa xaraam, dañ koo sib rek. Boo ko defee dara nekku ci, waaye li nga def noonu dañ koo sib. Wa qiila am na ñu wax ne laa tukra'u, sibuñ ko. Am na ñu wax ne sibuñ ko, sibuñ alquran. Waaw, ndax yaa ngi ànd ak moom, fekkee mokkal moom yaa ngi ànd ak moom foo jëm. Mi ne wa karaa sib na ko Shaabi, ku ñu wax Shaabi moom sib na jàng alquran fi bayti ruxa ci néegab machine. Waaye moom tëdduru def na wëndeelu, maanaam mooy néeg yoo xam ne machine dafa ne, machine yi wala dafa ne wala naa ngay jàng muy riit riit boobu. Xam nga loolu kon jàng mi amul la benn njëriñ. Déggoo ko yow mi koy jàng, keneen tamit dégg ko, dégg nga. Loolu dañ koo sib, waaye dara nekku ci, boo ko defee tamit dara nekku ci, dégg nga. Mi ne wa yustahabu sopp nañ lil qaari ñeel aji jàng aljulus mu toog mustaqbilan muy aji jublu xibla, mais xaalal qiraati ci waxtu jàngam. Waaw, maanaam sopp nañ liñ sopp kuy jàng alquran mu jublu penku, loolu lañ gën a sopp. Terewul bu jubloo xar fi dara nekku ci, waaye liñ sopp mooy mu jublu penku waxtu mi jàng. Mutaqashian muy aji toroxlu bi sakinatin ci dal wa waqaarin ak wegeel, mutriqa rasihi muy aji njett boppam. Mu xam ne wax Yàlla lay jàng pour mu màggal ko, mu toroxlu, am dal gu mat sëkk, am wegeel gu mat sëkk, xam ne Yàlla mi muy wax ak mu ngi jàkkaarloo moom, dégg nga. Wayu sanna def ne sunnaal al istiyaaku soccu qablal qiraati njëkk jàng. Sopp nañ nit ki balaa moo jàng alquran, liñ sopp mooy al istiyaaku mooy soccu qablal qiraati njëkk muy jàng, taadiman ngir màggal alquran, wa tatxiiran ak mu laab, li qawli alayhi salaatu wasalaam ngir wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne nadifu sellal leen afwaakum seeni gémmiñ bi taswiiki ci soccu wa taxliili ak xalil mooy di ko bomb, di bomb bañ. Fa innaha naka moom bañ yi wala gémmiñ gi, maanaam turuqul quraan yi mooy yooni alquran, wa majalisul malaikati te mooy palaasi malaaka yi. Yonent yi moo tax mi ne sopp nañ kuy jàng alquran, li ñu sopp ci moom laata muy jàng alquran mu soccu. Waaw, socc ba mu set, def ko ngir màggal Yàlla ak ngir set, ngir li yonent bi wax ne dee leen setal seen gémmiñ yi ci soccu ak di ko xalil nii mooy di ko bomb. Kon rawatina jamono ji boros am na, pat am na, nga boobaa dafay gën a set. Lu tax nga koy def? Ndax mi ne mooy yooni alquran. Ndax booy jàng alquran foofu rek lay jaar, ci gémmiñ gi lay jaar, jaar ci bëñ yi, ndax mooy yooni alquran. Te it mooy palaasu malaaka yi. Malaaka yi booy jàng alquran ci bëñ yi la ñuy toog, kon moo tax dee koy set. Mi ne wayar bi solo nañ anna Allah nag Yàlla taala kawe na. Mi ne wakkala wakkil na moom Yàlla malakal malaaka bil qaari ci aji jàng. Ida qaraa ndem jàng na, yejalu dafay def faa u gémminam ala fii ci moom ikraman ngir teral lil quraan ñeel alquran. Mi ne solo nañ ne Yàlla wax na ne wakkil na ay malaaka yoo xam ne buy waaji di jàng alquran, Yàlla dafay wax malaaka ne ko demal nga sës gémmiñ gi, demal nga sës gémmiñ gi, mu ñëw sës gémmiñ gi nii, sës gémmiñ gi. Yàlla def na ci gémmiñ ak waay yi lay sës. Yàlla lu tax mu koy def? Ikraman lil quran, ngir teral alquran. Te wal malaikatu malaaka yi alayhim Yàlla nekk ci asalaatu wasalaam, yataadanu daf leen di lor bi riixi ci xet alkarihati bay aji sibu, maanaam xet gu naqadi dafay lor malaaka yi. Te boo ko defee noonu, gannaaw yaa ngi jàng alquran te ñoom Yàlla daf leen koo wëkkeel te mënuñ koo ñàkk def, kon da nga leen di lor, kon setalal sa gémmiñ bu pare. Dégg nga, mi ne loolu ndax mi ne xet googu ashadd taza moo gën a tat ci luy lor malaaka. Kon moo tax da koy setal, loolu dafa baax. Waaye te naimuuna def neen xéewlu ñoom malaaka yi bi raaxati ci xet at-tayyibati bay aji tee, wa yuhibbunaha dinañ ko bëgg, kama fil xabar, comme ñu ñëwee ci xabar ci solo yi. Ñoom malaaka yi dañoo bëgg xet gu tee, xet gu neex, dañ koo bëgg, loolu dañ koo sopp lool. Moo tax nga def loolu, raxas gémmiñ, Socc boo ci tegee boros, nga boros ba set, ñëw soog koo jàng, loolu dafay neex ci ñoom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: aleykum, na ngeen taxoo bi siwaaki, ci soccu. Fa innu naka moom soccu yurdi, dafay gërëmloo arrahmaana, Yàlla. Day leen socc ndax socc dafay gërëmloo Yàlla. Wa yuxdibu, dafay merloo asheytaana, seytaane. Wa yutayibu, te dafay teyal an nëkhata, nëkhata xet, maa dafay teyal xet, dafay tax sa xet dafay neex, dégg nga. Wa yashuddu, te dafay dëgëral allithata, dégg nga, allithata, maanaam dafay gërëmloo Yàlla te dafay merloo seytaane te dafay neexal xet ba pare tamit dafay dëgëral siiñ. Siiñ mooy siiñi bañ. Képp kuy socc sa siiñi bañ, sa siiñ bi, ndax xet ak gémmiñ boobu bu demee ba ci yàgg mën naa yàq siiñ wala yàq ko, dégg. Waaye boo koy raxas ba du sa dafay wa yazidu, te dafay dolli al fasaaxa, aji fasaaxa, fasaaxatan fasaaxa. Ku fasaa, koo xam ne dafa fasaaxa, bu soccoo laata muy wax, loolu daf koy dolli ak fasaaxa. Moo tax yonent ne: aleykum bi siwaaki. Awatu sannu, def neen sunnaal alqiraatu, jàng alquran, bi tadabburi, ci settantal, wa tafahumi, ak dégg. Bëgg nañ tamit luñ sunnaal mooy nit ki buy jàng alquran na ko settantal te mu koy dégg. Li annoo na ko moom maqsuud, jubluwaay azam bu màgg, wal matlubu, luñ sàkku, maanaam ahama ba gën a yittewoo mooy wal matlubu mooy lañ gën a sàkku, ahama bay gën a yittewoo, maanaam di jàng alquran di ko settantal, loolu dafa baax. Qaala, wax na Ali radiallahu anhu, mi ne laa xayra, déet yiw, fi qiraatin, ci jàng, laa tadabbur. Mi ne amul benn yiw bu ne koo xam dafay jàng alquran te du ko settantal. Li anna bi tadbir, naka nekk na ci settantal, tansharixu, lay hubbeekoo, asudura, dënn, wa tastanira, lay leere, alquluba, xol yi, alquluba, xol yi. Maanaam settantal, di jàng di settantal, loolu dafay ubbi dënn ba pare it dafay leeral xol. Qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne: kitaab naa wàccee nañ ko ilayka, jëm ci yow Muhammad, mubaarakun, muy luñ barkee, li yadabbaru, ngir nga settantal, ayaatihi, ay kawtéefam. Wa qaala, wax na moom Yàlla ci alquran ne: afalaa yatadabbaruuna, lu tere ngeen settantal alquran, lu tere ngeen settantal alquran? Wa sifatu zalika, melaw loolu, maanaam settantal boobu buñ ko waxee, an yashghala, mooy mu soxlawoo qalbu, xolom, bi tafkiiri, bi tafakkur, ci xalaat, fii maa yi nga xam ne yalfudu, daf na wax ko, bii ci moom. Fa yaarifu, mu xam, maanaa kulli ayatin, maanaa bépp aaya. Waaye dégg nga, maanaam bu ñu waxee loolu nag mooy di def tadabbur, mooy nga soxlawoo sa xol booy jàng alxuraan, nga soxlawoo sa xol di xalaat ci maanaa baat yi ngay wax. Wane inna Allaha gafurun rahim. Boo waxee bismillahi rahmaani rahim, nga xam loo wax rek, nga xam lii lu mu firi, xam ko. Loolu dafay tax li sa xol dafay dégg, dégg nga. Mi ne wayeta amalu, ak nga seetantal al awaamire, ndigal yi, wan nawaayi, ak tere yi, maa di fas ak nangoog loolu. Nga ne tamit ngay settantal bu Yàlla diglee, nga ne ah, Yàlla digle na ci aaya bi, nga settantal ko pour mën koo topp. Boo jàngee laaya joo xam ne Yàlla def, Yàlla def, bàyyi ko. Boo ko jàng nag, nga fas ne lépp loo xam ne dégg naa ko ci maanaa yi rek, man fas naa ko sama xol ne nangu naa ko. Fa in marra, ndem romb nga, ala shay'in, ci dara, bi maa, ci la nga xam ne xasura, gàttañ woon nga, anu ci moom, fii maa ma daa ci passé, min umri, ci sa dund, i'tazara, nga baalu. Bu fekkee ne yaa ngi doon def loo xam ne bépp aaya boo romb na nga ne hee, man de lii bu njëkk dama ko daan def, waaye xamu woon ne Yàlla aaya na ko. Ah, ñu ne nag te passé woon, nga ne Yàlla maa ngi jéggalu te baalu nag. Wa talaba, nga sàkku, al iqaala, ak buddeeku, min Allahi, fa Yàlla taala mu kay. Nga ne Yàlla baal ma, maa ngi jéggalu, nga sàkku Yàlla mu dindi la ci loolu nga nekk. Wa iza marra, ndem romb nga, bi ayati rahmatin, ci aaya boo xam ne aaya bi yërmaande la.
Istabshara, nga bég, wa saala, nga ñaan. Boo rombee aaya boo xam ne aaya bi Yàlla dafay bégle, nga kontaan lool, ñaan Yàlla, Yàlla boole la ci mbég googu. Aw ayatil azabi, fekkee aaya mbugal la, ashfiq, nga jàq, wa taawada, nga muslu. Boo rombee aaya boo xam ne Yàlla di ci mere, mi ne nga jéggu, nga tiit ba pare baalu Yàlla ne Yàlla moom lay jéggal. Aw ayatin, wala aaya boo xam ne tanzih, daf na sellal, wala aaya boo xam ne dafay sellal, mi ne naza. Aaya boo daje aaya bi di màggal Yàlla, di sellal Yàlla, nga sellal Yàlla, màggal ko. Aw ayati, mi ne aw ayati duwaayin, wala aayam ñaan, fekkee aayam ñaan la, tadarra, nga toroxlu, dégg nga, wa talaba, nga sàkku. Su fekkee aayam ñaan lañ toll, nga taxaw ñaan Yàlla, ñaan fa yiw, Yàlla musal ci mboolem ay. Kama fi xadis, comme ñu ñëwee ci xadis Xuzayfa radiallahu anhu, qaala, wax na mi ne sallaytu, julli naa, ma annabi, ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, zaata laylatin, benn guddi, faftataxa, mu ubbi, al baqarata, Baqara, saaru Baqara, fa qaraa, mu jàng ko, summa Ali Imran, topp Ali Imran, fa qaraa, mu jàng ko. Yaqra'u, def na jàng ko, mutarassilan, muy aji nànk-nànklu. Ida marra, ndem romb na, bi ayatin, ci aaya, fiiha, nekk na fa, tasbixun, ak sàbbal, sabaxa, mu sàbbal. Xudayfata nee na mu ñëw rek dalee Baqara, jàng Baqara ba mu jeex, mu teg ci Ali Imran ba mu jeex, waaye nànk la daf doon jàng di teelu, jàng jàng te mutarassilan, muy aji teelu. Mi ne bu rombee aaya boo xam ne aaya sàbbal Yàlla la, nga gis ne mu sàbbal Yàlla, ne subhanallah, subhanallah. Wa iza marra, ndem romb na, bi su'aalin, ci aayam ñaan, sa'ala, mu ñaan. Bu rombee aayam ñaan, mu ñaan. Wa iza marra, ndem romb na, bi taawazu, ci aayam muslu, taawaza, mu muslu. Mi ne Muslim fi saxiixi, ci saxiix. Dégg nga, mi ne wa min xadisi Awf Ibnu Malik, qaala, wax na, mi ne qumtu, taxaw naa, ma annabi alayhi wa sallam laylata, guddi, fa qaraa, mu jàng suratul Baqara, suratul Baqara. Mi ne laa yamuru, du romb, bi ayati du taxaw na, wa saalu, mu ñaan, comme xadis ba la rek. Wala yamuru, du romb, bi ayatin azaabi, ci aaya mbugal, illaa waqafa, ndara taxaw na, wa taawaza, mu muslu. Rawaahu wa Nasaa'i wa axraja Abu Daawuda fi musnadihi wa Tirmidi fi saxiixihi. Mi ne annahu nag moom génne boobu fi musnadihi wa Tirmidi fi saxiixihi. Annahu nag moom mi ne yan baxi, dana jaar, li man xaraa, ñeel ko jàng na wa tiini wa zaytun bam fantaha ila axiriha, an yaqul, mu wax balaa, mooy buñ ne loolu bi qaadiri, muy aji attan na, alaysa zalika, ndax déet moom Yàlla, bi qaadiri, muy aji attan, ala an yuxyiya, ba dundal, almawta, way dee. Fa yaqul, nga wax balaa, ok. Maanaam kuy jàng wa tiini ba ci mujj gi, alaysa laa bi ahkamil xaakimin, nga ne balaa. Loolu dafa bokk ci teggee, dafa jaadu ci képp kuy jàng Alxuraan def ko. Boo jàng tamit sootu ak qiyaama ba agsi alaysa zalika bi qaadirin ala an yuxyiya al mawta, fala sa man qaraa, képp ku jàng wal mursalaati urfan, fa qaraa, nga jàng ba àgg bi ay xadisin, ana ban solo baadu, gannaaw Alxuraan, yu'minuuna, ngeen di gëm. Fal yaqul, nga wax aman naa, ñun dëggam nañ, billaahi, ci Yàlla, wa bi rasulihi, ak ci yonente bi, wa bi malaikatihi, ak malaakaam, wa bi ma, ak ci la nga xam ne anzala, wàcce na ko, fii kitaabi, ci téere yi. Wa min hadis Ibnu Abbas, ñu kan nekkoon iza qara, ndem jàng na sabbi isma rabbika, sabbi isma rabbika al ala, bu ko jàngee dafay wax, xaal, dafay wax subhaana rabbil ala. Nu ma sell ak Yàlla mu koy bu ne sabbi isma rabbika al ala rek, dafay wax subhaana rabbil ala, àggali ko. Mi ne axraju, génne na ko Ahmadu wa Abu Daawuda fi saxiixayhima, intaha minhu. Kon ñeem ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Tasliyatu qadda rikaabu maa rabaabi wa waddaati lfuaada bihi huyaamu wa tiibul aysi wa tiibul ayshi haadaana binkibaabi baqiitu muxaawiran talalan wala ajabun wa damci dunsikaabi fa qabli xaawarat talalan fihaamun gaylaanin wa qaysin zi tabaabi kazal maliku addalilu wa taabicuhu wa huwa bizaaka zu ajabin ujaabi qalili fabkiyanna ala tabaaki wa turkan nahjal itaabi wa illa fatrukan subli wa daani ahimu biha huyaamu aqil hubaabi waman lilkawaa'ibi kazubaabi fa inni lastu amman lilgawaani wali sidqul hawa walakin laysa yaxsunu fi shuyuuqin taxazuluhum wala massu rudaabi fa daa tilka tulula bani rabaabi ila xatmin wa katxi baabi tijaani aqil mazaaya lubaabi lubbi yunma lil lubaabi fa zalika xayru man amidat ila turaabi wa zalika waarisu asla albaraaya rasulallahi amni min azaabi tariqatuhu tariqatuhu wa saxbun saxbun lahu duna alkidaabi mahabbatuhu amaanun an xisaabi wa ru'yatuhu amaanun an iqaabi wa haza sirru fi nuwaabi nuwaabi alqutbi hum xayru nuwaabi wa awaluhum Abu xasanin xarazimu zaatu daraabi wa yaxda min mazaaya cheikhi xadan xalifatuhu bi haadihi walmaabi tadakkar xibba xayri lxalqi taazi la waasitatun lahu kashfu lxijaabi kaza qutbu tamaasini zu maali faridun xaada sabqan fi ljanaabi wa xaafiduna wa xaafidu kulli ilmin imaamu cheikhi najlul mishri xaawi fadaila duna shakkin wartiyaabi kada algaali sharifu aqul mazaaya bun zu xibaabi wa safwatu cheikhina almahmudu alaali bihi arju inkishafan an ijaabi kada almifdaalu shammara lilma alfadla min bayni sihaabi wa gayru wa gayru min duni tanaayi fa hum surju duna wa hum jibaabi bihim arjul mamaata ala turaabi ka qutbil kaamili fardi zaimi salili saidi miftaahi tilaabi رمح سيوف في النقاب كذاك الحاج عبد الإله أصلي يهاب لسطوه آساد الغاب أولاك القوم وترسي في الوقا وهم جعابي أولاك الكمل الأبرار أولاك الكمل الأبرار دلوا على وت الهمام على الرقاب أولاك الكمل الأبرار أحيوا الصحاب أولاك الكمل الأبرار أجروا ينابيع العلوم إلى الطلاب أولاك الكمل الأبرار سادوا بامتثال واجتناب أولاك الكمل الأبرار ساقوا لطرق الرشد عن طرق تصاب أولاك لهذا الدين ركنا فهو رابي برقصهم ورقص ذوي الدمان لا أرجو أن أكون أقى الثواب وأرجو Bi jaihim wa aqtariba iqtirabi ala nuuril baraya salaatu sihaabi. Alhamdulilah, ñi ngi tàmbaliwaat téere baay bu barke bi ci nga xam ne baay mi ngi ko def ci tagg Cheikh Tidiane radiallahu anhu, wane mbëggeel ci moom. Ñi ci jumoo ba tey rek li mu waxoon ne wa aleykum bil muhadasati fi shaanil xatmi tijaani ma ahbaabikum fa hiya afdalu min jamil awraati xususan fi ramadan. Li ngeen bëril li ngeen waxtaanee mbiram Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, rawatina nag ngeen koy defee ci weeru koor. Alhamdulilah, ñu ngi ci koor. Bàyyi mi ne fa hal lil qalbi, ndax ñeel na xol bi. Gis nga xasal lay njëkkee. Waaw, gis ne xasida yu bari buñ ciy dugg dafay xasal, dafay tàmbalee xasal mel ni kuy wax ak jigéen, fekk waxut ak jigéen. Moo tax kuy wax ak jigéen te waxut ak jigéen, xasal la ngir màggal ki muy tagg. Bàyyi mi ne fa hal lil qalbi, ndax ñeel na xol bi, tasliyatu rikaabi, rikkeeg gawar yi, tasliyatu rikaabi, rikkeeg fàtteeg gawar yi. Ndax xol bi ñeel na ko mu fàtte gawar yi. Mataa xadda ba xëyee wala mataa xadda ba xaloo a rikaabu gawar yi maa rabaa bi ànd ak ba nii rabaab. Mi ne nag ndax sama xol bi dana rékki, mooy dana fàtte gawar yi. Xëy nañ dem ànd ak rabaab, muy soxna ndaw si nga xam ne bëgg naa ko, muy rabaab mi nga xam ne moom laa bëgg. Bi gawar yi demee yóbbu ko, ndax sama xol bi dana ko fàtte nag ngir bëgg gi ma ko bëgg. Mi ne ko waddaati, bàyyi nga alfu aada xol bi bii ci moom huyaamun muy aji hóoneen. Dem nga bàyyi ma nag, waaye sama xol bi mi ngi hóoneen la ci feebari mbëggeel. Wa tibul ayshi, téye ak dund bi, mooy sama dund bu neex ba. Aadaana xamle nag, xamle ne sama dund bi nag fi mu ne wax na ne dund bu neex bi nga doon dund yëpp na jaana, mi ngi mel ni bool bu ñu def dara ñu këpp ko. Waaw, bi nga demee daal noonu nga ma bàyyi. Yow rabaab, bi nga demee daal, bi nga demee daal sama xol bi honeen, sama dund gu neex ga ma daan dund, sama dund gi xam ne na fi mu ne dafay jeex, dafay këpp. Baqiitu des naa mu xaawira talalan ak gent daruusan yeddi yey ràpp. Maanaam des naa di def muxaawara, mooy di wax ak te mooy garab yi, gent geeg, waaw, garab yi, lax yeeg ak gent yi. Mooy nga dem, xam nga mbooloo mu dëkkoon ci dëkk ba jaay dem dëkk ba dafay gent. Bàyyi nga ma nag may wax, may def muxaawara man ak gent gi di wax ak ñoom. Bàyyi nag ne wala ajibun déet kéemtaan wa dam i rongañ sama zone sikkaa bi borom ak sottiku la. Loolu nag jarut yéem. Waaw, ma des fa man kenn def muxaawara ak gent ga di wax ak ñoom, loolu jarut yéem. Sama ronkañ yuy tuur yi, loolu jarut yéem. Ndax fa xabli njëkk sama xaawara wëroon na talalan ay gent fi amun mbooloo. Ndax ñi ma njëkkoon am na ñoo xam ne noonu lañ daan def di def muxaawara, ñoom itam di waxtaan ak te gent yi. Ka xaylaan, ku ci mel ni xaylaan wax xaysin ak imrul xaysi zit tabaab yi ñay borom ak xalkande. Ñii ñëpp dañoo bëggoon ay ndaw si jigéen, bëgg leen, jël seen dund bi yëpp jox leen ko, ñu nekk ci àddina. Waaye bañ demee ba ndaw yi demee bàyyi leen, ndaw si bàyyi leen, ñoom dañ doon wër ay gent yi rek mel ni ay dof. Waaw, kon man bu ma defee lii jarul nga may yéem, ndax ñi ma jiitu woon def nañ. Kazaaka na ko noonu almaliku buur yi, dégg nga, almaliku buur addalilu bay aji sànku tabiuhu ak way toppam woo ñoom bi zaaka ci loolu zu ajabin borom ak kéemtaan le ujaabi ak yéeme ak kéemtaan ba tey. Am na buur yoo xam ne buur yu suufee topp leen, bëgg leen, bañ demee noonu lañ mel rek, comme ni Imrul Xaysi mel ak ni Xaylaan mel, noonu rek lañ mel. Mi ne xalili, yow xarit sama, fab kii Jooyal yow sama xarit. Ala tabaka, ala tabaka, ala tabaka. Lu tere nga jooy? Ala tabaka, boo mënta jooy sax, ala tabaka, jooyal. Istihaaban, ngir xàndoo gi nga xàndoog man. Mi ne ko jooyal, boo mënta jooy, jooy jooylu ngir xànd gi ñu xànd ma ak yow rek. Jooy kon jooyal rek. Boo mënta jooy rek, jooy jooy jooyal. Ah, ala tabaka, wala nga jooy jooylu istihaaban. Su fekkee nag jooyoo te mënoo jooy jooy, wattu kan bàyyi nahja itaabi, nahjal itaabi, yoon ak yedd ma. Bu ma yedd, bàyyi ma li ma dal. Tey wax naa la jooyal, jooyoo, jooy jooylul, jooyoo, kon bu ma yedd, bàyyi ma kon. Wa illaa, su fekkee loolu la, kon bàyyi yow jooyoo, jooy jooylu woo, kon fatrukan, bàyyil subli sama yoon, bàyyil sama yoon, wa daa nii te nga bàyyi ma, bàyyil yoon wi ma jaar te nga ba ma, ndax man ahimu gëlëm naa huyaa baa bi kem ngëlmandeeg borom ak cofeel, noonu laa gëlëmee. Kon kay bàyyi ma rek. Yow sama xarit bi, ñoo ànd ba fii, ma ñii dem nañ, man maa ngi jooy. Digal naa la jooyal, nga ne jooyoo. Ma ne la jooy jooylu, nga ne jooy ngir xànd gi ñu ànd. Ma ne la kon bàyyi maa yedd, nga bañ. Kon bàyyi ma rek, ndax man damaa gëlëm ci ki ba pare, jeex na. Ba gëlëm naa ci ki ma bëgg, gëlëm naa ci, jeex naa, kenn mënta tax ma bàyyi. Bàyyi nag ne fa ma zahida dëdduwut alkiaab mooy kiaab wala alxawaani du caageen jong may si waa man lu dul ka nga xam ne kazuba bi dafa mel ni weñ lil kawaay bi ñeel jànq jànq yi. Du ma leen dëdd, du ma leen bàyyi. Jong may rafet yi du ma leen bàyyi. Mi ne jong may rafet ak jànq yu rafet yi nga xam ne ñi ngi rafet ba dee, macha Allah, kenn mi ne képp mel ni weñ. Waaw, mel ni weñ. Waaw, moo tax man moom la fa inni naka man lastu am man déet may aji gumba lil xawaan yi ñeel jong may. Du ma gumba ci ñoom de pour ñàkk leen a xool. Xësal lay def. Wali ñeel na ma sidqul hawa. Dégg nga, am naa dëggoog cofeel baa bi ci digg waxambaanem toyam. Sama digg waxambaane ci laa leen bëggoon, ci laa dëgg woon ci cofeel gi ma leen bëgg. Kon nag du ma dem ba léegi nag di leen bàyyi mukk, du ma leen bàyyi, ndax man cofeel gi dafa yàgg ci man. Sama cofeel gi duggoon, ma bëgg leen. Waaw, walakin waaye lu fi nekk mi ne lay sa yox suñu dédd rafet fi suyuqi ci mag te taxazuluhum ak rafetul nag. Waaye nag ànd ak lii yëpp nag rafetul nag dem ba nekk mag di béjante muy fóonante. Wala masu ruddaa bi du caageen maccante ay tuñ. Mi ne loolu nag rafetul moom gaa ci mag. Waaw, rafetul ci mag. Waaye nag man dinaa leen bëgg ndax mbëggeel gi dafa yàgg ci man. Waaye nag daw ma fa ngir bànneexoo ak ñoom wala nangam ak nangam. Waaw, rafetul ci mag mu dem ba nekk mag di béjanteeg ay xale yu jigéen, di fóonante ñoom wala di macc. Mi ne fa daa bàyyil tilka tuluula yooyu la gent ba nii rabaab bi, ba nii rabaab. Gis nga ni muy defee taxallus pour génn, waxoo di la wan ne la man laa doon wax ak, waaye dafa am lu ma bëggoon fu dafa am fu ma bëggoon a jëm rek. Ndax arab yi ñoo daan def loolu. Dégg nga, mi ne la bàyyil gannaaw ñoom dem nañ. Fa daa bàyyi tilka tuluula yooyu la gent. Ah, dëkk bu gent kenn dëkkatu ba, loo fay def? Ne bàyyi ko ba nii rabaab bi. Waa ba nii rabaab, bàyyi leen. Boo ko bàyyee fan nga jëm? Bàyyi mi ne ilaa xatmin, ma jëm ci xatm bi, Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy xaatimul wilaayatil muhammadi wa katmin mi nga xam ne mooy borom maqaama katmiya, fatxi baabin, te mooy ki nga xam ne mooy fattu mboolem, mooy caabi mboolem bunt yi. Waaw, fatxi baabi ki nga xam ne mooy caabi mboolem bunt yi, mooy ubbi mboolem bunt yi. Mi ne nga jëm ci kooku. Dégg nga, ilaa Cheikh Tidiane, nga jëm ci Cheikh Tidiane aqil mazaya, ki nga xam ne mooy borom jikko yu kawe yi, wala mazaya ki nga xam ne mooy Lubbaabi lubbi kay saalab saali yun maa def na askan li lubbaabi ñeel saali. Fa dalika kooku xayru man moo gën ci koo xam ne da def na yaa waruwaay aw nu mi wala di askanu li abi turaabi, abi turaab muy aadama mi nga xam ne mooy bàyyi suuf si, ndax ñun ñëpp ay suuf lañu, aadama bàyyi. Cheikh Tidiane moomu kooku mu lay wax muy Cheikh Tidiane moom moo gën ci képp koo xam ne nit dana jublu, dana am soxla jëm ci moom. Waaw, takk sa gawar wala képp koo xam ne dafay askanu ci aadama rek nga xam ne mooy abi turaab, mooy bàyyi suuf, ndax ñun ñëpp ay suuf lañ. Mi ne kii Cheikh Tidiane moo la gën. Wa dalika kooku waarisu aslal baraaya, waarisun mooy aji donn aslal baraaya cosaan ak mbindee bi, rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nii aji hóolu la min azabin ci mbugal. Tariqatuhu tariqam, tariqatuhu tariqa bi yonent bi, moom tariqam bi moom Cheikh Tidiane tariqam bi yonent bi. Wa saxbun saxaabaay Cheikh Tidiane lahu ñeel saxaaba lañ lahu ñeel duunal kidaabi ci lu benn fen. Saxaabaay Cheikh Tidiane ñooy saxaabaay yonent bi, tariqa bi yonent bi mooy tariqa bi Cheikh Tidiane ci lu benn fen. Mahabbatuhu bëgg Cheikh Tidiane amaanun kóolute le an xisaabin ci xisaab. Képp ku bëgg Cheikh Tidiane rek da nga am kóolute ci xisaab. Wa ru'yatuhu gis ko amaanun kóolute la an iqaabi walis mbugal. Wa haza sirru bi la mbóot nag saari roy na, dégg nga, bi la mbóot nag bii mi ngi def ne saarin royaat na fi nuwaa bi ci way uutu ko, bii mi ngi def sarra royaat na ilaa nuwaa bi jëm ci way uutu ko. Nuwaabil xut bi ñi nga xam ne ñoo um ñoom bàyyi nee na xayru nuwaa bi ñooy gën ci kuutal bi. Mi ne nag mbóot mii nekkoon ci Cheikh Tidiane nga xam ne ku ko bëgg yow da nga mucc ci xisaab, da nga am kóolute ci mbugalam yàlla. Mi ne mbóot moom nag ni nga Cheikh Tidiane amee woon noonu la royaatee ci ñi nga xam ne ñoo ko uutu gannaawam. Ñi ko uutu gannaawam di ay taalibe, noonu la mbóot mi jëmee ci ñoom itam. Ku leen bëgg rek da nga mucc ci xisaab, tey ku leen bëgg da nga mucc ci mbugal. Wa awaluhum ku njëkk ci ñoom, ku njëkk ci ñoom abu xasanin mooy abul xasan ay mii kay sama njiit xarazimu xarazim mooy min mazaya cheikh ci ko na ay cër yu bëri ci cëri Cheikh Tidiane yoo xam ne jël xalifatuhu te mooy xalifa bi haasi ci bile kër wal maa bi ak delluwaay bi, mooy xalifaam ci àddina, mooy xalifaam tamit ci àllaaxira, comme ni nga Cheikh Tidiane wax. Bàyyi nag ne tazakkar fàttalikul xibba xayril xalqi soppeeku gën ji nit taas yi kajoog taas yi la waasitatun kay diggeele te mooy damraawi lahu ñeel na ko kashful ijaabi huññe kiiraay muy damraawi mi ne fàttali ko moom mi nga xam ne mooy soppe bi yonent yàlla Muhammad sallallahu, ndax yonent bi wax na Cheikh Tidiane ne ko damraawi mi man dama ko sopp. Waaw, dégg nga xissa yi gudd waaye dama ciy bañ a gudd, darsu bi dugg, dama ciy bañ a dugg, darsu bi dugg. Kazaaka na ko noonu, kaza na ko noonu xutbu tamasini ak xutbu ba tamasini zu maalin kay borom mbir yu kawe yi, faridun kay aji wéet nga xam ne xaasa làq na sab xan ak jiitu fil janaabi ci wàll yi. Ñi nga xam ne tamasini nga xam ne moo nekk xalifa Cheikh Tidiane gannaawam, yaral ko njabootam moom tamasini bokkoon ci silsila Baye Niass radiallahu anhu. Ndax Baye am na lijaas boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Ahmed Sukayri ji, mu jëlee ko ci Abdullahi, mu jëlee ko ci Ali Tamasini, mu jëlee ko Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Wa xaafiduna ak aji wattu suñu mooy Mouhamadul Xaafis, dégg nga. Wa xaafisu kulli ilmin ki nga xam ne moo wattu bépp xam-xam muy Mouhamadul Xaafis, moom itam ci saxaabaay Cheikh Tidiane la bokk, mooy Mouhamadul Xaafis Mauritanie. Lawu ñeel na ko juudun tabe moom ka juudin rin sikkaa bi kem tabeek borom ak sotti, ka juudin ni ki tabe rin sikkaa bi borom ak sotti, comme asamaan si ni muy sottee ko buy taw, mu ne moom noonu la tabe woon. Imaamu cheikh ak imaami sëriñ ba najlu misri kay doomi misri xaawi làq na fadaila ay ngeneel duuna shakkin ci lu dul benn sikk sàkk war tiyaabi ak lu dul benn werante. Ak Mouhamadul Misri nga xam ne moo daan jiite Cheikhu Tidiane salawaatul xamsi, dégg nga.
Gannaaw gi la gis yonent bi, gannaaw gi nag yonent bi na ko bu la kenn jiiteeti. Dégg nga? Kazaalika noonu alxaali, mooy Muhammadul Xaali, moo jullee Cheikh Tidiane gannaaw bañ ko sulli, gannaaw mu amee 6 weer ñu sulli ko, mu jullee ko moom Muhammad Xaali nekkoon ci Makka. Al sharifu kay sharif, aqul mazaya kay borom jikko yu kawe. Dégg nga? Habibu cheikhi kay soppeeb sëriñ bi. Maanaam xibbun kay soppe, zu xibaabi borom ak soppe, kay soppe borom ak soppe. Waaw. Wa safwatu cheikhina ak sell ak sëriñ suñu Mahmoud, Mahmoud mooy Mahmoud Tunis. Aalin kay aji kawe. Bii ci moom arju dana ma yaakaar inkishaafan ak huññi an ijaabin walis kiiraay. Moom gannaaw Cheikh Tidiane moo yenu maqaama Cheikh Tidiane. Waaw, gannaaw gi moo yenu maqaama Cheikh Tidiane bi. Yàggu ñu ne 2 semaine muy wër ci mbedd Fass naan attunu ma ko, attunu ma ko, attunu ma ko, laa utiq, laa utiq, ba mujj daanu dee. Moo tax ci at mi Cheikh Tidiane génne àddina ci la génne àddina. Waaw. Kazaaka na ko noonu almifdaal kuñ gënal ko. Almifdaal ña di ñuñ gënal. Bàyyi mi ne chammara wegul lil maali jëm ci mbiri kaw yi. Fa haza làq na alfadl ngëneel min bayni saxaabi, dégg nga, ci diggante saxaaba yi. Dégg nga, kaza na ko noonu almifdaal kadi kuñ gënal, chammara wagu na lil maali jëm ci mbiri kaw yi. Fa haza làq na min bayni saxaabi alfadl ngëneel min bayni saxaabi ci diggante saxaaba yi. Xam naa mooy Ahmad Sukayri. Wa xayru ak ñeneen, wa xayru ak ñeneen ñu dul ñii. Min duni tanaa i ci lu dul jeex. Maanaam ak ñeneen ñoo xam ne ay taalibi Cheikh Tidiane ñu bëri ñoo xam ne kenn mënu leen a jeexal. Foohum ñoom surju dunaa ñooy làmpi àddina, waxum ñoom jibaa bi ay tunkaar la. Wa taabiuhum ak way topp leen. Ilaa yawmi tanaadi jëm ba ca bésab jeextal ba. Ba àllaaxira. Ak ñi leen topp nga xam ne ñi leen ñi topp seen gannaaw, topp seen gannaaw di ay muqaddam nekk ay ba bésab jeex ba. Bihim ci ñoom ñooñ nag. Arju dana ma yaakaar almamaata dee. Ala turaabi ci kaw suuf si. Maa ngi yaakaar ci ñi ma dee fekk ma nekk ci kaw suuf si. Ka xutbin ni ki xutb bi. Dégg nga? Wala bihim ci arju dana almamaata dee ala turaasi ci donnu leen. Ala turaabi ci donnu leen. Ka xutbin ni ki xutb ba ba tey. Kaamilin kay aji mat. Fardin kay aji wet, zaimin kay njiit. Salili saidi. Téere boobu dafa loolu. Waaw, moo noonu demee. Mi ne salili saidi. Ki nga xam ne mooy doomi Said. Miftaaxi tilaabi ki nga xam ne mooy caabe càkkutéef yi. Mooy Cheikh Omarul Fouti Ibnu Muhammad Saïd al Fouti. Dégg nga, baayam Saïd la tuddoon, dégg nga. Dégg nga, lahu ñeel na ko rumxun guntu suyufun jaasi zahiraatu ne aji feeñ. Maanaam amoon na jaasi joo xam ne ju feeñ la. Mooy xarekat la woon, dafa xare xeex ba, dégg nga. Lahu ñeel na ko rumxun, rumxu mooy guntu suyufun jaasi fi niqaabi ci mbugal. Moom li tax mu tuddee téeréem bi Rima, ba Cheikh Tidiane tuddee téeréem bi Jawaahirul Maani, def na urus moom dañ ko war a utal ay jaase ak rima pour garder ko, pour bañ saay saay yàqu. Moo tax mu tuddee kii Rima, dégg nga. Kazaaka na ko noonu Alxaaji Abdullahi, Alxaaji Abdullahi. Asli kay bàyyi sama. Yahaabu def na wekk ko li satwi ci songeenam. Asaadu xaabin a gaynde gol ya. Nga xam ne moom ku wegu woon la, nga xam ne gaynde yi weg nañ ko pour song ko. Kenn mënu koo, kenn ñi mënu koo song. Waaw. Bàyyi mi ne ulaaka ñooñu la gaay. Alqawmu ay nit lañ. Alqawmu bu ko sufiyanke, bu ko gaay yi waxee mooy sufiyanke lañ jub. Mi ne ñii nag ulaaka alqawmu, ulaaka alqawmu ñooñu la nit. Ñooñu la gaay. A baay yi ñooy samay baay. Ñooñu ñooy samay baay. Fa xaar yi te ñooy sama puukare. Wa tirsi te ñooy sama pakk. Fil waqaa ci xare waxum ñoom jaa bi ñooy sama tunkaar. Ulaakal kumalu ñu, ulaakal kumalu ñooñu ñu mat. Al abraaru ñi di way baax. Nasruñ doom lañ li cheikhin ñeel sëriñ bi. Ñooñu ñëpp ma tudd lañ doomi Cheikh Tidiane. Ala wat il humaami ci ndëggoog sëriñ bi. Ala riqaabi ci kaw doq yi. Mi ne ñii gaa yu mat yi ñu baax ñi Ñoo lay tegtal li Cheikh Tidiane wax ne sama ndëgg yi, sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci ndoddal bépp wëli yi. Mi ne ñii tegtal bi lañ ci, ndax ñii ku nekk rek mën naa jiite àddina bi, te ñii ñëpp Cheikh Tidiane ci ron Cheikh Tidiane lañ nekk. Mi ne ulaakal kumalu, ñooñu ñu mat, al abraar ñi di way baax. Bàyyi mi ne ax yow dundal nañ lima sara la royaan na ar rasul yonent bi maa sixaabi ànd ak saxaaba yi. Ñoo dundal shariatu bi, lépp loo xam ne royaan na jógee ko ci yonent bi ak saxaaba yi rek ñoo ko dundal. Wulaakal kumalu, wulaaka ñooñu la gaay, al kumalu ñi di way mat, al abraaru ñi di way baax. Bàyyi mi ne ajraw dawal nañ yanaabi al ulumi mbelli xam-xam ila tulaabi jëm ci taalibe yi, ci képp koo xam ne mi ngi sàkku xam-xam rek jox nañ la. Wulaaka ñooñu la gaay, al kumalu ñee aji mat, al abraaru ñi di way baax, saadu dëgëral nañ, déedéet, saadu sangal nañ albaraaya mbindeef yi bimtisaalin ci topp ndigal yi, waccinaa bin ak bàyyi tere yi. Mi ne ñooñu la gaay yu mat ñu baax, ñooy ñi nga xam ne ñoo sangal mbindeef yi, ñoo def nit ñi ñi nekk ay sang, mooy lañ ci topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Wulaaka ñooñu la gaay, alkumalu ñee aji mat, al abraaru ñi di way baax, saaqu màng nañ li turqi rushd jëmee ci yoonu njub, an turqi tisaabi wali si yooni xalkaande. Waaw, ñii gaa yu mat yu baax yi ñoom màng ñi ñëpp jëmee nañ ci yoonu njub wali si yooni alkaande. Wulaaka ñooñu la gaay, alkumalu ñee aji mat, al abraaru ñee aji baax, shaadu dëgëral nañ li haza diini ñeel bi la diine rukk nan ponk foofu moom raa bi aji sax la. Bàyyi nag ne bi raqsihim ci seen ak barke, wa raqsi zawi damaani ci barke borom ak damaan, la arju dana ma yaakaar an akuna ma nekk aqas sawaabi di borom yool, wa arju dana ma yaakaar an axusa ma làq li di muraad yi ñeel yii namm-namm, sama namm-namm yépp maa ngi yaakaar ci ñoom Yàlla jox ma ko bi jaayim ci seen daraja, wa aqtaribal iqtiraabi ma gën caa jege ci jege, wa ak ki wa aqtariba may aji jege iqtiraab yi, maanaam wa aqtariba la may jegele iqtiraab yi sama jege, maanaam ma gën a jege rek. Ala nuuril baraaya, Yàlla nekk ci leer ak mbindeef yi, summa aalin topp ñoñom lu fay ne salaatullahi julleeg Yàlla boo xam ne musmilatun def na làmboo as sihaabi ki saxaabaam yi. Yàlla julli ci yonent bi julli goo xam ne dafay làmboo mboolem saxaaba yonent yi. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Macha Allah, lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la, lépp lu ci jum suñu mati la, Yàlla nañu ko Yàlla jégal ci kem baaxam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy gërëm tey ñaari muqaddam yi nga xam ne tey bàyyi nañ seen itte yëpp ñëw teew ak ñun, ànd ak ñun ci darsu bi, muy Cheikh Mahamar Soxna ak Cheikh Pape Fall, di ay muqaddami Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass, nekk fii ci Dakar, kii nekk Sacré-Cœur, kii nekk fële Kër Mbay Fall, ñi nekk fa di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Bàyyi tey seen itte ak seen bëgg bàyyi moo tax ñu jugee fañ jugee ñëw fii. Yëg nañ, gis nañ réew mi nu naqadee fan yi, waaye bàyyi nañ seen lépp ngir bëgg bàyyi ak bëgg mbokk ak fonk ñi, moo tax mu jaral leen ñi ñëw fii. Ñi kontaan bu baax ci ànd gi ñu ànd ak ñun tey ci darsu bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla fayanteeg ñoom, Yàlla Yàlla yokku leen, Yàlla Yàlla jox leen seen càkkute ci zahir ak ci baatin bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ trop, Yàlla Yàlla fay leen. Kontaan nañ Cheikh Maama sa teewaay bi nga ñëw bàyyi sa yitte yëpp ñëw teew, nekk muqaddam, nekk responsabilité, ak Cheikh Pape Fall, macha Allah, moom itam bàyyi itteem yëpp jógee ba Kër Mbay Fall ñëw. Yéen ñaar ñëpp ngeen nekk ay muqaddam bàyyi di liggéeyal bàyyi ci lef yi lool, nekk ci góor lool, nekk ci jàmbaar lool. Yal na Yàlla fayanteeg yéen, yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla dimbale leen. Li ngeen bëgg yëpp yal na leen ko Yàlla defal. Yal na Yàlla sàmmal seen njaboot ci zahir ak ci baatin bi jaay rasulillah. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko seen njaboot, te bu ñu waxee seen njaboot mooy seen njabooti deret ak seen njabooti roxo, lépp lu ngeen bëgg ci ñoom rek yal na ko Yàlla def bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.